Wareef la, nee na un droit ba pare teg ci un problème. Daan ne bu bari aw ay lu muy baree aw ay, c'est parce que koo ci topp ñu ci baree baree bari amuñu ay doomu baay. Aka cee bari, aka bari ay nit ñoo xam ne amuñu doomu baay. Nga xam ne suñu demee ba bis jot, suñu takkee soxna, ab jàmbur moo leen di wàcceel wala ka leen di wàcceel daa wàccee rek muy turu wàccee, waaye waru ko. Waru ko. Doomu baay mooy wàccee.
Dëgg la.
Doomu baay nañuy may njëkk jigéen. Doomu baay nañuy sédd ab cër. Doomu baay moom nañuy tuddee doom. Doomu baay moom nañuy def wareef, waaye ñoom bëgguñu ko.
Mais papa, polygamie yoo xam nga ni ci dëkk bi ñu ne yomb fi.
Fii nii.
Waaw. Ci Sénégal polygamie yomb fi.
Waaw, ndax
boo fi takkee ay jabar ñu sëriñtu la, affaire yi commencé kër gi di jàmbaa jole, affaire bi jaxasoo ci doomu baay dañ ciy ñëw ci kanam.
Man ca démb laa nekk, ca démb laa nekk la waroon. Léegi nag lii war di ngeen indi seen bopp.
Mais bàyyi di wax.
Ma am lu ma metti lool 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 lool.
comme si démb C'était parfait.
Ba kii toog ak Yaasin, kii ba kii toog ak Asma, nu mu tudd soxna si.
Kan si?
Kii mama nan moo dëkk Tiwaawan, kii mbay. Kii moom mooy yaayu Asma ji. Mooy yaayu Asma ji toog ak Asma suba teel. Waaw.
Mama Ndak.
Mama Ndak. Bërki dem Mama Ndak maa la mere.
Mama Ndak nag kaay wax la dafa kawe de.
Mama Ndak maa la mere. Nga taxaw Asma di la napp. Naan oui, ah, c'est parce que soo gisee ñu taxaw yuuxu wala ñu tontonte, c'est parce qu'on a ras le bol. Lan nga ciy neexal naan ko déet Asma du noonu. Nee ko ak lu mënti demee, dans tous les moments et à tous les états, yow sa baat warul jóg. Yow jigéen, yow sa borom kër su waxee waroo tontu. Mu wax nga ne ko laajuma la loolu laa lay wax. Ba xam di ko mën a toxal wala bu ne koo toxal. Nga wax ko, mais mu gëdd la rek nga daal di daw dellu ginnaaw. Looy dellu ginnaaw lan la? Muy taxaw yuuxu naan il faut da ngay dem ba bala ngay tontu, dégg nga, da ngay egg fii raala bool, dégg nga, moom moo tax ngay tontu. Sa borom kër war nay wax ak yow nga di ko tontu.
Émission jàmbur la wax de.
Lay xuloo nii.
Ñu ëlbatiku ñu baatoo ko ndax du ñu toog ci ab sëy. Amu ci kuy toog ci sëy. Barki démb gu ne yuuxu na ne ma papa kaay xool lii, ma daw ñëw nu tàppee daal di génn génnee koo xam ne dafa piercing làmmiñ wa ba dotom mënta wax.
Tooñ baaxul daal.
Ab sëyam tas mu di ko bàkkoo. Ab sëyam tas mu di ko bàkkoo, di wane ne tas naa. Te bu njëkk ba soo doonee ab xawlaani ba keroog ngay doonub caga da ngay nëbbu. Soo doonee ab xawlaani ba keroog ngay doonub caga da ngay nëbbu, dootoo génn, da ngay lëlu, dootoo génn, da ngay nëbbu, da ngay nëbbu, kenn dootu la gis. Ñaari soxna lan la ci problème amee? Ñetti soxna lan la ci problème amee? Kii jóg taxaw, am ñu taxaw dugg daal di mel ne sëriñ boobu duggoon te ne dafa jàng alxuraan, te nga laaj ko ne ko ndax yonent bi amoon na am koom, nee na moo gën a xam li nga ko wax. Yow ba nga ko nee koom waxuñu jikko, ne woo ko ndax yonent bi amoon na jikko. Li ma lépp jikko la, ngor, jaamu yàlla, lislaam, loolu lépp ci xol lay ne nekk jikko. Ba ma la nee koom, yow yaa gën a xam ne waxuma la koom moomu, xaalis laa la wax. Te yonent bi daan na dem ba lu mu teg këram sax du ko ca am. Ma ëlbatiku ne Sophie Gueye, mu ne ah, ma ne ko lii ngay taxaw di wax ak yooyu, kaay benn sëriñ daaraa ngi fii, mat nañu ñaar ñett ba ñeent ñoo xam ne xam naa leen. Lii ma waa ji wax ne moom moo dim koom, muy gëm, nangoo jaamu yàlla, nangoo jàng alxuraan, gore, nangoo uf ay ndongo comme ne yonent bu meloon, nekk ci ndigalu sunu borom. Gis naa fii diggante Touba ak Tiwaawan ñoo xam ne sunu demee ma may la leen, ñëwal nu dem nga sëy fa. Su fekkente ne loolu noonu kii ñu ngi nii ay sëriñ nanu, mais doo ko nangu. Su ma la xoon da nga leen di xeeb.
Da nga bëgg a bazar de soo.
Doo ko nangu. Yow Sophie Gueye laay waxal yow.
Dégg na la laa tontu.
Doo ko nangu, doo ko nangu. Ngay solub costume, xam nga ne yow doo tol ab costume di taxan wala ngay rootal dongo yi. Yow xam nga ne sa costume bii, wallahi barka borom Tuubaa, doo xëy, dégg nga, di jàpp dongo yi di leen laaxal laaxub ndékki, wala nga yenu dem di leen rootal di leen sotti ci ndaa yi. Yow sa costume bii ak sa lox yi, yow nga sol ay bot yow, dégg nga, waaw, dégg nga, ak sa bot yow yi nga sol, wallahi barka borom Tuubaa, xam nga ne doo ko def.
Mënu ko, mënu ko, mënu ko.
Kii doon na koo xam ne leer na ko leer yàlla ne ci këru àdduna du mës a làq ñaari soxna.
Moom Benoît du mës a làq ñaari soxna. Du mës a làq, musu koo làq te du ko làq ñaari soxna.
Mais xoolal sa stand.
Waaw, mënoo ko.
Yi paa yi du ko solati de.
Waaw, ma taxaw mu naan maire yi ay fumiste nanu. Nee na maire yi ay fumiste nanu, ñooy tas kër yi, ñoo koy yàq, ñoo fay indi problème. Way jur yi ñoom ñooy fumiste yi. Way jur yi yor seen kër, jur seen doom. Waaw, lii rek la bëgg, gune gunelu di sol ay all star, xaw ma kii lan. Waaw, moom lay sol li di gune gunelu, yëkkati tànk bi pour bëgg ngeen gis ko, di def ay tërë nii. Waaw, gis nga ko nii mu kol kol tànk bi.
Day wanewu.
Waaw, jàpp tànk bi kol kol ko ba teg ko ci kaw. Kii xam nga ne du takk ñaari soxna de. Kii di wiic ay tànk. Kii di wiic ay tànk, xam nga ne taalu jàng du ko lakk de. Ah, loolu nga doon wax nag naan papa ay jàngoo ak nangam ak dama ne gis naa ku jàng ba naan téere yi ëlbatiku ne araf woo ko laaj mu wax la fa mu nekk ca kaamil ba, def jëyee joo xam ne laa ilaha illallah.
Jërëjëf papa.
Def jëyee ju rëy.
Mayal sa nawle ñu wax nag.
Ñu ngi fi.
Fall. Jërëjëf, jërëjëf.
Ba nangu nga loolu.
Waaw, mais sàkku xam-xam moom daal.
Dama ne ndax nangu nga loolu?
Nangu na ko.
Ku jàng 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 ba ne ar.
Sàkku xam-xam dafa baax.
Jàng jeng.
Sàkku xam-xam.
Jàng jeng.
Yow yaay wax loolu.
Waaw, jàng jeng, barke borom Tuubaa.
Nañ dem.
Jàng ba ne ar ba naan téere yi, xëy benn bis def loo xam ne ñëpp doon dar seen loxo seen gémmiñ.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Am na fi.
Papa, dëgg la, léegi toogal.
Waaw, wala nga jàng ba ne ar ëlbatiku saw làmmiñ nga génne ci loo xam ne doon naan ay kii ak li mu jàng.
Papa, papa.
Dafa jàng ba naan kii war naa, man damaa dox.
D'accord.
Damaa dox. Barke borom Tuubaa, sama tànk laa jël. Damaa dox, lu ma la wax dama ko
Looy dox yow?
Waaw, d'accord, jërëjëf Fall.
Lu ma la wax dama koo gis.
Kontaan nañu bu
Lu ma la wax lu nekk dama koo gis. Ba Pape Kassé, maa ngi lay nuyu Pape Kassé. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Maa ngi commencé énervé.
Waaw, ba Pape Kassé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax Pape Kassé. Waaw, soxna si Jong, maa ngi lay nuyu.
Ñuy seetaan.
Waaw, ba Aïda Kassé, maa ngi lay nuyu. Waaw.
Père May Ngoné. Dama commencé énervé.
Waaw, man
Non, je t'en prie quoi, je veux pas de problème entre toi et moi.
Dama ne je suis prêt à tout.
Je veux pas de problème.
Je suis prêt à tout.
Je veux pas de problème.
Wallahi barke borom Tuubaa, je suis prêt à tout. À tout. Mu naan diw dafa jàng. Yow nit di jàng di def jëye ju
Yow guuxal nga, guuxal nga soo de depuis jàng, jàng dafa am solo, da ngay jàng.
Waaw.
Sàkku xam-xam.
Waaw, mais jàng jeng baaxul de.
Da ngay jàng.
Jàng jeng.
On parle de polygamie, ñu ne un droit à problème. Droit la boo xam ne góor bu ne am nga ko ci boo signé polygamie, takk benn, ñaar, ñett ba ñeenti soxna. Mais gis nañ ni fii Sénégal ak fu bëri sax la ñuy wax polygamie dafay am problème, parce que gis nañ Sénégalais yoo xam ne ils sont à l'extérieur, am ay jabar yu bëri, soit ñu nekk fii wala kii nekk fii, kii nekk fële, mais c'est tout le temps des problèmes. Keroog laaluñu ko, mais dinañ ci ñëw pour ces Sénégalais de l'extérieur yi nga xam ne dañuy vivre polygamie, mu metti loolu si ñoom benn.
Waaw Safia, xam nga dans la vie am na loo xam ne moom jarul sax ñu koy wax quoi. Boo ne ñu jàng ba pare bëgg a jël ñu jàng ñooñu may ko Sophie te xam te yow nga ñëw ne te ñëw ne Te yow nga ñëw ne am na ñoo xam ne dañuy jàng ba ne dar ba pare.
Waaw, jàng alxuraan yor seen daara. Jeng. Am na, waaw.
Bu ko yóbbu si mur bi.
Ah non.
Non, non, oncle Ben, bu ko yóbbu si mur bi.
Moom kay su fekkee Man maa wax loolu.
Non, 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 bu ko yóbbu ci Loolu la.
Ba pare bëgg la may.
Loolu la wolof bi daan, déedéet, bu ko wax loolu.
Man maa wax loolu di.
Non, da nga koy tontu ci xam-xamam. Parce que ne ko loolu la wolof bi di wax.
Jàng jeng am na.
C'est grave.
Waaw, d'accord.
Loolu la wolof bi di wax, wax ba yey sa bopp.
Déedéet, du ma yey sama bopp.
Da nga yey sa bopp.
Déedéet,
Yow yaa ko bëgg a may ñu jàng alxuraan ba pare nga ne nga gis ñu jàng ba ne ah ba pare ñëw di def yëfu bon.
Jeng waaw.
Nga bëgg ko may sa doom.
Déedéet, waxuma la kooku laay may sama doom.
D'accord, ñooñu nag nga ñooñu nga wax noonu am na ñu siy def lu bon.
Waaw, kay kon nangu nga ne am njàng.
Kon pourquoi nga bëgg ko may?
Dama ne kon nangu nga ne am njàng jotewul dara ak jikko.
D'accord. Léegi Bu ñu ñëwee si thème bi.
Njàng jotewul dara ak jikko. Njàng jotewul dara ak jikko.
Polygamie dafa nekk loo xam ne comme ni ñu ko waxee woon keroog, ku nekk ak sa choix. Parce que je crois que Toogee di ne Am na ñoo xam ne Du ñu am ñaari jabar.
Ki ragal la. Mi ngi daw. Ku nekk sa choix.
Ba pare certains nit
Defaral la nga seetaan fii.
Ba pare certains nit di leen si di ndamoo si loolu. Xam nga, dans la vie, je crois nit ki qualité nga am qualité.
C'est important.
C'est très important, moo gën quantité. Parce que am na ñoo xam ne peut-être quantité daf leen neex, fekk am nañ benn boo xam ne qualité la ñuy utaat. Donc loolooy tax li si ëpp seen sëy du mun a dem.
Non, kii du ma ko tudd tey.
Beneen affaire bi.
Du ma ko tudd, waaw, bi ma ko tuddee dafa amoon buzz keroog, mais tey du ma la tudd de. Wooteel ba suba, du ma la tudd, barke borom Touba. Waaw, kii kan la? Waaw, yow mi doon waat keroog naan woowuma, kii kan la? Bul tudd turam de.
Bul tudd.
Gisuma.
Waaw, man gis naa ko.
Naa ko wax, naa ko wax.
Waaw, bul tudd turam de.
Non.
Bu ko woo.
Musuma waat.
Ah kay.
Man du ma waat, man du ma waatal kenn.
Yow nee nga moom woo na la nelaw woowuma ko.
Falaa yem.
Waaw.
Waaye Man du ma waatal kenn.
bu ko tudd de. Waaw, non, buzz la bëgg, bu ko tudd.
Man du ma waatal kenn.
Buzz la bëgg.
Sama loxo ndeyjoor bi sax du waatal sama loxo càmmoñ.
Na woote ba sonn. Mi ngi nii.
Franchement.
Du ma ko tudd.
Ben, on y va.
Du ma ko Du ma la tudd de.
tudd quoi. Safia tamit dañu nekk ci émission. Je crois que nekkee ci émission, on est des pros après tout.
Wallaay du ma la
Ku nekk bu fayee sa téléphone, je crois que mun nañ def émission, kenn du la perturber quoi.
Kenn du la woo.
Franchement, loolu moo gën quoi. Mais bu ñu ñëwee ci affaire polygamie, ni may waxee rek.
Yow yaa gën a nul ci plateau bi.
Ni may waxee rek, am na góor yoo xam ne soit dañuy takk parce que nee nañu amuñu lu leen gënal Ci ki ñu nekkal.
ci ki ñu nekkal.
Muy loo xam ne c'est nul.
Faj mer la, faj mer.
Faj mer, nga indiwaat keneen, kooku bu ko amul nga koy uti. Am góor boo xam ne toog na si benn jabaram, jabaram top number one la, munal na ko lépp, mot na ñeenti jabar. Donc pourquoi muy dem si beneen jabar? Donc moo tax ma ne am na ñoo xam ne dañu am qualité, moo tax bëgguñu quantité. L'autre fait, beaucoup d'hommes dañuy toog diine damay takk, damay takk, mais des fois am na ñoo xam ne dinañ la si jox yenn raison trahison la, parce que da ngay nekk ak jigéen, seeg moom ay at, bari na Sénégal ñuy wax loolu, ñu la ne damay takki ñaareel parce que sama aaw mënul am doom. Muy loo xam ne dama ko ñaawlu, rafetlu ma ko, lu ñaaw la. Parce que bu fekkee sa aaw mënul am doom, yow nga toog bi nga koy takk nga ne ko c'était pour le meilleur et pour le pire, je crois que mun nga fight ak moom, di fight ak moom, di fight ak moom, di fajook moom, di fajook moom, te des fois sax si góor gi lay doon de, mu ne kii moo mënul am doom, dem feneen, affaire boobu di wal nit ñi di koy xool, di koy ne ah yow jógee nga si aaw dem takk ñaar ñaar ba léegi kenn mënul am doom, fekk moom moo bañ a accepter ànd ak aawam dem faju pour Yàlla may leen bant. Muy ay qualité yoo xam ne góor yu bari ñu ngi koy def ba pare Yàlla daf leen koy won, parce que Yàlla lenn la wax: nit ki bu fekkee da nga ko takk, jàppalante leen, dégglante leen, ku nekk dimbali sa morom. Mais des fois comment se fait-il nga ne kii mënuma am doom, damay takk keneen, Yàlla def nga dem si kooku, kooku amal ko doom? Est-ce que yaa ngi xalaat rancœuru jigéen boobu toog ndeysaan di ne kat man handicap bi am naa ko, looloo tax sama jëkkër wëcc ma fi dem uti beneen jëkkër? Kooku est-ce que si qualité nit la bokk? Man je dirais non. Parce que nit ki bu fekkee da ngeen nekk nga bëgg ko, Yàlla def mënul am doom, mun nga ko si jàppale si qualité yooyu, mun nga ko jàppale mu dem faju pour Yàlla may ko doom.
Le fekkee si ku jigéen ki la nag mënul am doom, moom Yàlla def na mënul am doom.
Non, même bu fekkee si jigéen ki la Yàlla def mënul am doom, loolu yow bu la daloon, góor gi xamal ne ko jigéen ki mënul ut jëkkër te day toog mu ñaale ko.
Léegi kon yow mën nga ànd ak moom nga xam ne mënul am doom, nga ànd ak moom à vie sans bañ a am doom.
dama la ne Dama bëgg ne si àdduna am na loo xam ne daf ko jar.
Ah bon, jaral na lool.
Am na loo xam ne daf ko jar. Amum doomam kenn waxu ko. Amum doomam, Yàlla gis nañ ko fi toog sëy 20 ans amul doom, jékki-jékki moom jëkkëram ñu am doom, parce que jëkkër ja daf ko fa xaar. Am na ñoo xam ne un an, 2 ans ngeen di dawal, mu ne la ah commencé goo am, maa ngi dem. Je ne parle pas de ça, parce que des fois dinañ toll ci benn moment ku jigéen ki sax mooy ne kat franchement muñal nga ma ba temps bi, may naa la nga ut ñaareel. Man côté boobu laay xëy, waxuma rek ngeen ñëw sëy un an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, kooku mënul am doom, nga ne ko xam nga lan la, maa ngi uti ñaareel. Mais kooku même buy faju sax xolam du neex. Man c'est man côté boobu laay waxee demb. Donc l'autre fait, ñu ko mun, ñu ko munul rek koy takk fii ñaareel Sénégal, ñu ko munul.
Maanaam ñu yoru.
Ñu ko munul financièrement.
Yoruñu seen bopp dëgër.
Ñu ko munul intellect, ñu ko munul Munuñu ko.
émotionnellement tamit. Day am.
Ñoom rek a fi nekk di sonal nit ñi, di takk ay ñaar, di takk ay ñett.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne Yàlla munal na leen, munal na leen ñu war ko def, mais peut-être am na loo xam ne ñoom tamit bëgguñu ko. Lan la ñu bëggul? Peut-être naka la ñuy gérer ki nga xam ne moom la ñuy uti ñaareel. Ñaareel yi ak aawa yi, des fois le problème c'est quoi? Jigéen ñu si bari xamuñu lan la ñuy fekki. Est-ce que jigéen bi, góor bi rassuré na leen? Est-ce que góor bi bi muy nekk kooku di koy labat ba takk ko aawa, est-ce que préparé na ko si ne ko kat man ëllëg loolu da nga koy préparé nit ki ngay àndal ba bés bu jotee du metti? Mais quand j'entends un homme qui me dit man bés bu may takk ñaareel sama aawa du ko yëg, damay dem defi li may def ba pare nekk lune de miel ba pare, xam naa peut-être nit ñaa koy wax ne que sa jëkkër takk na ñaareel, je dis que ça c'est méchant, c'est irresponsable.
C'est vrai.
Et ça c'est pas du responsabilité góor. Sénégal boo waxee ñu lay ne non non, waroo ko tàggu, loolu da nga ko ragal. Du question tàggu, du question ragal, mais xam nga lan moo baax si àdduna? Ki nga ko njëkk a séqal, franchement won ko ngor. Yow ñun ñëpp xam nañ ne Yàlla moo ne un musulman Ba pare teg ay chartam, ba pare teg fa point bu ngand ne boo ko munee ba pare Yàlla daf ñu tegal ay charte. Keroog Sophie wax na ko et c'est la réalité. Bu fekkoon musulman yi nekk Sénégal yëpp ñu ngi topp li Yàlla wax, kon duñ fi toog di def émission polygamie. Mais boo jëlee sur 70, ñu si ëpp kenn deful li nga xam ne loolu la Yàlla santaane pour polygamie. Donc muy fait boo xam ne encore wax naa ko fi, ça handicape la société parce que beaucoup d'enfants sont là, leur père n'a pas de moyens où les caser. Am na yenn heure lu ñuy def, benn pantre la ñu am, ñetti jabar nekk fa, dañuy dàq xale yi ci mbedd bi ne leen génn leen foyi. Et je crois que ça day impacter société.
Benn pantre, ñetti jabar.
Mais am na ñuy def, am na ak fi bëri. Benn pantre, su ma ne benn pantre, mooy benn kër ci suuf am na ñetti néeg.
Non, benn pantre ak benn kër du benn.
Non, dama la su ma la ne benn pantre mooy
benn pantre ak ñetti
Xam nga ne ay olofam.
Xam nga li ma lay wax.
Xam nga bàyyi ko.
Benn kër boo xam ne ci suuf.
Kii dafa réer.
Benn pantre wala benn kër.
Am na ñoo xam ne xam nga lu ñuy am, benn néeg ñaari jabar dafay sëy.
Waaw.
Ñu jël benn rideau def ci digg bi.
Waaw.
Kookoo gën a bon.
Waaw.
Comment ça?
Am na fi.
Am na ñuy bokku néeg.
Ba pare kooku ça engage li nga xam ne xale yi sax fa la ñuy tëdd.
Waaw.
Des fois seen papa di sëy ak seen yaay.
Waaw.
Ñu koy dégg. Am na fi te loolu du yoon.
Du yoon.
Loolu tax xale yu bari dañuy màgg am yenn stress yoo xam ne duñu xam fu ñu koy waxee parce que seen papa moo leen teg si tooxi doon. Am na fi de.
Dëgg la.
Seen papa leen teg si tooxi dooni boobu.
Non, waxuma Musuma ko gis man.
Waaw, boo ko musul gis, ñun gis nañ ko.
Voilà.
Waaw, am na.
Ñun gis nañ ko.
Amoon na waaw, ñaari soxna benn amoon na.
Donc kooku ki nga xam ne benn pantre nga am. Est-ce que yow ñaari soxna war nañ fa dem? Yow est-ce que war nga takk ñaareel?
Amoon na de.
Est-ce que war nga takk ñaareel?
Amoon na démb de.
Bu amee démb xaw
Ñaari soxna benn néeg.
Loolu bu amee démb.
Ñu laaj ko ne ko lii lu tax, mu ne damay bañ sama njaboot tasaaroo.
Waaye ban jaaj war tasaaroo?
Waaw.
Kooku c'est inhumain.
Daan na am.
Benn néeg ñaari soxna.
Waaw, léegi la Ndakaaru neex rek.
Benn néeg Te loolu moo am Sénégal, moo laa laay wax pros.
Léegi la Ndakaaru neex rek.
Da ngay gis koo xam ne dafa jël benn appartement, ñetti néeg a nekk suuf, ñetti jabar nekk fa. Xale yi di xuloo. Sànq nee na doomu baay, mais ñun ñëpp am doomu.
Waaw, doomu baay, waaw.
Doomu baay dafa neex. Man franchement sama doomu baay yi ma am man, macha Allah, dañ ma bëgg ba gëmeewuñu ma, ma bëgg leen ba gëmeewuñu ma.
Ah, kon am nga doomu baay.
Am na ay doomu baay yoo xam ne.
Yow am nga doomu baay.
Sama dëju doom, sama dëju sœur da yaa ngi fa woon, Maria.
Maa nga fa, waaw.
Waaw kañ, kooku ñoo bokk benn baay.
Waaw, xam naa loolu, damay dëggal ne la ah, am nga doomu baay.
Xamul tax ma wax loolu.
La góor ga defoon xam na ko.
Parce que xamul tax ma wax loolu. Yow da nga ne doomu baay.
Waaw.
Am na doomu baay, ku amul doomu baay ñoom rek kay ne bëgguñu am polygamie. Mais ma ne la boo jëlee sur 100 doomu baay Sénégal, 98 yëpp dañu xuloo. Kenn du si wax ak sa morom.
Waaw, loolu léegi la.
Non, du léegi, parce que ñooñu bi ñu leen di jur du léegi.
Démb
Ñooñu am na, gis naa si ñoo xam ne am nañ 50 ans, 60 ans, te ñoog seen demi-sœur du ñu wax, ñoog seen grand frère boo xam ne ñu bokk benn baay du ñu wax. Ku si gis moromam daf koy bëgg a rey. Paaba gaañu si saa si ñu xaaj kër gi. Donc polygamie li nga xam ne lay def Sénégal, Safia, lu si ëpp ñaaw na. Te franchement topp ñu li nga xam ne loolu la Yàlla def, moo tax problème yooyu di am.
Loolu day am ci doomu ndey sax.
Merci beaucoup Ben Benoît. On va laisser le soin à Demba, moom itamit moo introduire.